Xew. Kii Sonko dafa jóg ngir mbuumu jaam gu dog. Moom sénégalais la, dafa war a participer ci Sénégal. Ëllëgu réew mi daf ci war a participer, Sénégal gu jëm kanam daf ci war a bokk, keneen ak keneen noonu. Ni mu ko waree nag, noonu la ma waree, noonu la waree keneen, noonu la waree keneen. Mais dëkk bi ñun sonn nañ, ñun damm nañ, ñun tàyyi nañ. Fii dëkk bi bu leen foog ni, ndax ñu baree bari dañuy foog ni Ousmane Sonko pour xam-xam rek la ñëwee. Dëgg la, xam-xam ñëwee na ko de, mais dafa am lu ëpp solo ci doomu aadama. Mbir mi lan la? Jub. Du question xam-xam dong. Wallaahi Idrissa Seck am na xam-xam, Macky Sall bii jiite leen am na xam-xam, dofut. Ay ñeneen ak ñeneen politiciens yi ngeen gis yëpp ay nan xam-xam. Ci xam-xam bi nu am, ci lu bon lañ ko yóbbu, yóbbuñ ko ci lu baax. Loolooy problème bi. Mais du question xam, ñoo la gën a xam ni ñuy defaree réew, ñoo la gën a xam fu mën a jaar ba réew jëm kanam. Politicien bu fi mënta doon, avant muy toog da leen di wax wax yoo xamante si da ngeen di xam ne kii mën na defar réew, kii li mu wax nii idée réew mi la, moo tax ngeen wóolu ko, ngeen jox ko réew mi. Façon politique boobu moo doy, te loolu askan wi yéen a mën a jàpp ci combat bi. Li leen Ousmane Sonko waar, billaahi, ànd xàccandoo dóorandoo. Bu ngeen ko deful di ngeen dem. Da ngeen di ñun ñëppay participer ci réew mi, ñu bañ ko ñu nax, ñu bañ ko ñu fowee. Affaire bi moo doy, ndax Idrissa Seck mi, bu leen foog ne amul xam-xam, moo leen gën a am xam-xam, moo leen gën a xam liy defar réew, moo ko gën a xam. Mais xam-xamam ci caay-caay la ko yóbbu ak i moromam, ba ci Macky Sall mii moo fi gën am, moo gën a am xam-xam boo xam ne mën na defarum réew, mais danoo saay-saay. Lii nag moo jëmalul réew kanam. Ay ñëw teg ay idée dong, teg ay kii, affaire yooyu lan la? Affaire bi lan la? Affaire pratique la. Mbokk sénégalais yi, mbokk ndaw yi, yéen homme politique yi, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Yaakaar gi nu am ci yéen, wallaahi, gis ngeen bu ngeen tasee sunu yaakaar, surtout comme ku mel ni Sonko, ay ku mel ni ñoom Barth, gaa yi xëcc leen teg leen fii. Bu ngeen tasee suñu yaakaar, jàpp leen ni yéen bokk ngeen ci ñu toroxal Sénégal, jàpp leen ni bokk ngeen ci ñu gën a toroxal Sénégal. Ndax ndaw ñi koo gis ñu naan politiciens yi ñëpp a yam, loolu daw leen ko, ngeen xam ne da ngeen am ay nawle. Ñi topp seen ginnaaw tamit, bu leen rusloo ñooñu. Ndax affaire bi nag, gis ngeen, dëgg dëgg la Yàlla bëgg. Affaire bi nekkul ay ànd jayante, ay raayante, ay maslante. Lii moo leen tardeel yéen sénégalais yi. Ba tey dëgg dañ koy dénk ñëpp. Dëgg dañ koy dénk sëriñ, dëgg dañ koy dénk président, dëgg dañ koy dégg kiy waaj a jiite, dañ koy dénk ñëpp. Nañ dénkante dëgg te Yàlla tax. Seen combat bi ni ngeen ko jëlee, ndaw yi am nañ yaakaar ci yéen trop, seen yaakaar ëpp na. Mais wallaahi tallaahi, bu ngeen fi indee yëfi politicien, jàpp leen ni fii la ñuy doxee Sénégal, kenn dootul gëmati kenn, kenn, kenn. Dëkk bi dinañ dund bu mu jàngoo xam, ndax dañ naan ko falu baax na. Ndax am na ñoom ba tey gëm nañ ni yéen li ngeen di def ay film la. Kon boog yéen a ñu mën a jàppale bu baax a baax a baax, ngeen yërëm askan wi. Askan wi tamit ngeen yërëm seen bopp, ndax ñu bëri xàmme wun, ràññe wun. Ñu baree bari tey politique patriote tour la. Politique patriote bi ñuy wax ni ñoom tur rek lañ ko jàppee. Patriote mooy bokkal Pastef nga am carte de membre. Ku bokkul Pastef amoo carte de membre, kooku doo patriote. Xam ngeen ni loolu gis-gis yu suufee la. Barke Alquranu karim, patriote ay jikko la. Ñu ne lii mooy patriote. Lépp rek ak lu mu mënta doon, yéen da ngeen ko définir noo xam ni ni ngeen koy définir ak ni ngeen koy firee, da ngeen koy firee nu mu leen neexee. Mais ay patriote ay jikko la, patriote dund la. Réew lu ko yor mooy ak jub. Xam-xam moo jiitu nag, waxuñu la ko amul xam-xam, mais xam-xam bu ànd ak jub. Ñi leen jiite nii am nañ xam-xam, danoo jubut. Ñoo leen gën a xam luy defar réew, ñoo leen gën a xam liy daw, mais seen xam-xam yépp nan dribble askan wi, nan nelawal askan wi, nan fen askan wi. Moo tax seen film yi ngeen di gis, seen film yi ni muy demee, diaboliser nit, fenal nit, bëgg a tëj nit, lan buur bu dara leer pour nanu sàcc, nanu continuer seen sàcc gi. Kon ñun ndaw yi nañ yërëm suñu bopp. Yéen politiciens yi ngeen yërëm ñu ngir Yàlla, te xam ne nag am na ay gardien yoo xam ni suñu classe gi nekk ci wet gi, maanaam di leen surveiller, ñoo xam ne faruñu fenn, ci dëgg lañ far. Kon ngeen ragal Yàlla, ngeen jàppale ndaw réew mi, ngeen yokk di yee xam-xam comme ni ko Sonko di defee pour nit ñi am xam-xam yeewu. Ousmane Sonko moom liggéey na loo xam ne Sénégal Yàlla nañu ko Yàlla fayal, barki Alxuraanu karim. Ousmane Sonko même bu fi yamoon mu neex, dafa ubbi xelu nit ñi, dafa taal xelu nit ñi. Da ngay gis si moom ci bëgg Sénégal, da ngay gis si moom patriote. Fan yi nag mënumaa ñàkk bañ a wax quoi, ndax da ngay gis ay xeetu fo yoo xam ni manipulé comme Sénégal. Xawma boo nekkee fii Europe daal, dafay mel ni Sénégal, mel ni nga tiim benn affaire ni nga gis jokkaare yi, foy yi, lu nit mën a gëm, ay fen yu mën a dugal ci bopp nit ñi ban mën ko gëm. Affaire Adji Sarr fii, loo xam ne passé na ay at yu yàgg a yàgg, xam nga nekk fi di ko tourné waat, yoo xam ne ay nit mën a toog di mën a dugalaat yi seen bopp, dañ leen jaaxal quoi. Barke Yàlla, nga xam ne askan wi nag, wax dëgg Yàlla tamit, da nga leen ndeysaan rek nga leen di wax. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Politiciens yi, dimbali leen ñu ngir Yàlla.
Dimbali leen ñu ngir Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bëgg a yor réew mi. Boole ko tamit man, comme li ma leen wax rek, Sonko wóolu naa ko 100%, ndax ci ay pas comme dama ko wóolu nii pour comme ni ma leen koy waxee rek, joolaa laaj Sonko la sant ak lii, mais cey ak tam jaar fenn ñëw ne fii kat génn naa fa, ku ma fa mën a dindil 15, te kooku ñi kooku naan ki ma fa mën a dindil 15 15 boobu, ngeen ñëw ngeen jàpp ma wala ngeen saisir ma, bu ngeen jëlee gisee dërëm bu manqué ci man, bu dërëm bu ma sàcc wala dara, te kooku ñi ngi ut lu ñu koy sosal naan ay nit fexe leen ni kër gi Ousmane Sonko moo ko moom wala lii moo ko moom. Kon kooku kon wax dëgg Yàlla mbiram dafa leer naññ ci loo xam ne nekkagul woon tus. Ñu ñëwaat beneen yoon ba mu demee ba toog Casamance nii, gis ngeen li mu wax. Xaw ma dégg naa man daanaka suivre yenn kii yu bari yi, mais dégg naa ñu ne Ousmane Sonko dafa ne moom lii la am ci xaalis, wane li mu am. Loolu kenn wanewu ko fi, amul benn homme politicien boo xam ne toog nga fi, ku mu mënta doon nag, ñi jot a politique ak démb ak barki démb, kenn kuy toog ñu dénk la ab poste nga toog di wax li nga am ci xaalis. Waxatuma dara ñëw di wax ca ay commencé ca dëkk ba ca gox ba di bañ ay monument yi nañ ko dindi, la leen ko dindi. Sonko ay mbiram dafa leer naññ. Man nag duma taalibi Sonko, Yàlla kott moo tax may wax. Te wallaahi Sonko bu xëyoon fii sànni soppi jikko ba indi ay naxaate, dama koy tulli fële, weq ko fële. Man bokkuma ci ñu gëm ay nit, mais li mu wane dafa doon loo xam ne lu leer la. Ñuy wax nag homme politique itam ngeen dimbali ñu ngir Yàlla, ndax Sénégal dafa am affaire bu ci am problème bi mooy loolu. Léegi comme buñ gisee ñoom chaque jour fi ñuy àttee, yéen yéenay arbitre yi, yéen yéenay defar, yéen yéen a xiif, yéen a mar. Affaire bi du affaire jëmm, affaire la boo xam ne ku ci nekk boo toogee sa kër booy lekk sombi yaa koy yëg, bu sa doom feebaree amoo loo ko fajee yow yaa koy yëg, du am politique yi, yow la. Léegi kon même seen affaire yi, man ay affaire yi seen sénégalais, ñun Yàlla moo ñu bindee maanaam mën a wax, Yàlla moo ñu bindee mën a tappale, loo xam ne daal man daal damaa mënul comprendre ñun sénégalais nu ñu mel. Moo tax comme ça ni mu demee nii, ñun danoo bu leen toll yéen mbokk sénégalais ci ay wóolu nit. Damaa bëgg loolu ngeen bàyyi ci seen xel, comme ay toll foo xam ni comme ça ay kalan, mais affaire yi affaire de jëf la. Comme lii mooy comme li ma leen ko doon waxee, ma ne leen ku bëgg omelette da ngay toj nen bi. Boo tojee nen bi nga saaf ko di nga am omelette, mais nen bi boo ko tojut doo am omelette. Benn da ngay baxal nen bi nga yëy ko, wala yaa xam nooy def nen ba nga naan ko noonu. Mais omelette moom boo ko bëggee moom da ngay teg sa diwliñ, maanaam saaf nen bi. Bu fekkee dëkk bu baax ngeen bëgg, bëgg bu defaru, dëkk ci ay principe lay defandoo, mais du defaroo ci loo xam ne kii sama clan la, sama équipe la bokk, kii sama xarit la, kii sama doomu baay la. Déedéet, loolu defarul dëkk. Lii defar dëkk mooy fi dëkk yi di jaar, dëkk yi nga xam avancé nan, fi ñuy jaar ba seen dëkk defaru. Dëkk li koy defar maanaam ak jub la, dëkk li koy defar sérieux la, dëkk lu koy defar maanaam boo ëppoon xam-xam ci àdduna bi, sa xam-xam boobu saay-saay nga si jublu, loolu doo defar dëkk. Ñun nag ay saay-saay ñoo ñu jiite. Moo tax kon loolu kon ngeen war ci bàyyi xel. Moo tax tamit bu leen ànd di raayante wala di naxante fii diggante Bart, Ousmane Sonko. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne Sénégal tey ñooy seen coow: Bart, Ousmane Sonko, Khalifa Sall, kii Yewwi Askan Wi xëcc seeni nit teg. Mais ak lu mu nekk seen diggante ay Yewwi Askan waak Yeew Askan waak lépp lu mu mënta doon, ñun sénégalais yi lan war a xool lu ñuy teg ci table bi, lu ñuy jëmale kanam ñun peuple bi, pas comme ñu nekk ay supporters. Ñun ay buumu jaam gu dog lan soxla. Kon ñoom bu fekkee jël nañ yoonu buumu jaam gu dog, ku ko ci jël nañ ànd ak yow. Affaire bi benn yoon la, yoon wii nga xamante ni si dañ fay jaar pour dem dagg matt bële. Yoon woowu ku fa jaar pour ñu ànd dagg matt ñu ànd ak yow. Ku dem ba wàcc yoon wa ñu bala. Boo demee ba mu yàgg sax nga bëgg a ñëwaat ci yoon wa pour ñu dagg matt ba, ñun matt bi lañ bëgg a dagg, ñu ànd dem dagg ko, muy mbuumu jaam gi. Kon affaire bi xeex combat bi yëpp loolu la. Moo tax politiciens yi wax yi bari yeeg yëpp daanaka jaru ko, wax yi bari yeeg yëpp jaru ko. Li fi nekk mooy nañuy wax nit ñi dëgg. Li fi nekk mooy xeex bi nañu xam ne mbuumu jaam gu dog la, nekkul comme ay kii toog, ndax suba dafa jar a sóoraale. Comme kii bu toogee léegi doomu ndeyam mooy kii ku nu tudd mooy Bart. Ah, Bart bu fa jógee léegi doomu ndeyam mooy kii mooy kële ci ay naxante. Déedéet, Bart bu fekkente ni après incha Allah Sonko bu toogoon, Bart nekk premier ministre di liggéey tegu ci yoon pour mbuumu jaam gu dog, pas comme premier ministre yi njëkk yi amoon, toog fii di nax askan, di fowee askan wi. Buñ ko fowee ñun askan wi, même bu Sonko ñëwoon gis loolu ak ku mu mënta doon, Yàlla na ko Yàlla fal nag, même bu doonoon moom la mu bëgg a indi loo xam ne ay tappalal ci réew mi, Ousmane Sonko ci boppam ngeen jàpp ko, ngeen duute mbaay ko sànni ko fële. Ndaw yi il faut que ngeen xam li ngeen xeex lan la. Xeex bi du xeexu gëm nit, billaahi wallaahi du xeexu gëm nit. Fekk yéen a ngi toog di gëm ay nit, xeex boo xam ne pour daal jaamu nit laa wala kii nit, barki Alxuraan doo leen dem. Laay fii nag xam naa doo leen koy déglu, waaye waxi mag laay wax. Billaahi wallaahi ku am xam-xam Dëgg dëgg laa leen wax, am xam-xam, xelam sori, wallaahi dina ne Medoune Diop mi li mu leen wax dëgg la. Mais gone mënumaa dégg ndax parloo entre équipe ngeen di demee. Danoo sonn, danoo damm, danoo tàyyi. Dëkk bii na ko dëgg dawal, na ko siraatal mustaqim dawal. Homme politicien yi, ku ci soppi ñu soppi, ku ci ànd ak loo xam ne ak njub la luy defar réew mi, ñu defar réew mi. Réew mi nag, bu ngeen bëggee mu jag nag, teg leen ko ci loxoy Sonko. Man li ma yaakaar, ku nekk am nga droit it nga am sa xalaat ak sa gis-gis bu rafet, maanaam nga wax. Waaye man sama gis-gis ci Sonko, fi mu jaar ak lim ko fal nii rek maire yàggul dara, subhanallah, mu ñëw naan leen ay lii ay lële. Man moom, wax dëgg fa Yàlla, moom doy na ma. Man personnellement, waaw, doy na ma. Mais comme ñi nga xam ne ñoo jiitu woon tamit, dëgg ma neexut, yàgg politique tamit, maanaam idée yi mësuñu koo kii, mësuñu maa yee, mësumaa xam dara si ñoom. Wax dëgg Yàlla, bu dee daal ñoom idée bii lañ yor, xëj na ñu yoroon ko démb it fësaluñ ko. Maanaam idée bii mooy idée buy defar réew, waaye nekkuñu fii di gëm ay nit. Fii dëkk bi du dëkk bàyyi kenn, du dëkk papay Barth Lamine, du dëkk Lamine Diaz, du dëkk bàyyi papay Sonko, du dëkk bàyyi kenn. Ndaw yi, am leen fulla, am fayda. Barki Alquraanu Karim, xeex bi yéen la, xeexum bu mu jàmm dog bi yéen la. Ki ko ci woote jiite nekk capitaine bu Ousmane Sonko la. Topp leen ci ginnaawam, ngeen ànd ak moom, ñu ànd xàccandoo, dóorandoo, yuuxandoo. Même moom bu demoon ba bàyyi combat bi ba ñëw indi beneen idée, ngeen sànni ko fële, ngeen xool keneen koo xam ne ku jëmale réew mi kanam la. Xeex bi lii la. Wallaahi, ku leen wax leneen lu li mi ngi leen nax. Mais du ay xeexu maanaam, ndax damay gis ñu bëree bëri ndeysaan, affaire de taalibe la ñuy demee quoi. Affaire du foofu, wallaahi du foofu quoi. Affaire du affaire de taalibe, billaahi wallaahi. Ousmane Sonko, wallaahi, bu waneelu woon jikko yu baax wala jikko yu rafet wala ni muy doxal nii, wa rabbil kaaba, daf maa jarul samay toog di ŋaanka ñeppi. Mais li mu def la, gëm naa ni kii li muy def nii, man dama koo defut. Kii ku sérieux la, kii ku jub la, kii ku baax la. Réew mi nag lii moo koy defar. Du réew bàyyi kenn, du réew mu ndey kenn. Pour ngeen dégg ma, bu fekkee dégg ngeen ma, lii nag neexu leen, genre waxtaan yi nag neexu leen, mais ëllëg du añ du reer, mais lu jara sóoraale la. Homme politique yi, yërëm leen askan wi. Seen combat bi Yàlla na réussir, ndax bu réussirut fii la ñuy doxee doon ay jaam ba faw. Barki Alquraanu Karim, bu ngeen dof dofloo ba moy, bu ngeen dof dofloo ba dugg ci ay ndigg sërëx, bu ngeen dof dofloo ba nax leen ba ngeen kii, te ngeen ñuy toroxal ci buumu jaam, ndax kenn dootul gëmati kenn. Ndax Ablaye Wade ñu ngi koy tëkkaleeg Ousmane Sonko. Am na ñu may dégg ñoo xam ne seen kii yooyu, Sonko gën a la góorgóor, Yàlla na la Yàlla sàmm ak Barth. Yéen ñëpp, yéen ñi nekk ci ginnaawam, ngeen nekk seen idée boobu, ngeen góorgóorlu ci loolu. Ndax man dégg naa ay nit di waxtaan nii ci suuf, mais nga dégg ñu naan la, man dégg naa nit mu naan ma politiciens yëpp a yam. Ndax Ablaye Wade fii ay temps ba muy génn, soppi la doon woote, ne danoo xamoon Ablaye Wade. Ablaye Wade soppi la doon woote, soppi réew mi. Ablaye Wade patriote la, ñu tëj ko ngir Sénégal. Xaw ma ba ñan bind ne ki gën a nekk patriote Sénégal, ki gën a bëgg Sénégal, président bi gën a kii, Ablaye Wade la. Ablaye Wade ba mu ñëwee saraxeñu. Léegi moom nee na ci Ablaye Wade ni mu ko xamee woon moo tax gëmut Sonko. Léegi imaginer tey Ousmane Sonko tey, bu Yàlla bu mu échec, Yàlla na réussir, bu kii woon fan fan la jëm? Te koo ki ma koy wax, nit ku patriote la, ku bëgg réew mi la, ku xam réew, mais dégluwul sa affaire politique, ndax da doon politique bu njëkk, nekkoon ci politique, nekkoon ci ginnaaw Ablaye Wade, ci fen yi mu doon fen paa boobu, li mu doon wax naan nii la mel ci réew bi, ban naan kii bu fal woon ci réew bi mooy loolu, ba mu faloo dara ngeen gisul. Kon moo tax kon dëkk bii kon li koy defar, Ablaye Wade amoon na xam-xam, Abdou Diouf amoon na xam-xam, Senghor amoon na xam-xam, Macky Sall mi am na xam-xam, mais dañoo jubut. Dëkk lu koy defar mooy jub, gor, koo xam ni wallaahi sa réew maanaam da lay gënal sax sa bopp. Waaw, sa réew nga taxaw ci taxaw boo xam ne man sama doomu réew ma sauvé sama askan. Mais tolloo leen ci foo xamante si da ngeen di def pour politique comme politique bu njëkk ba. Sénégal da ngeen amagul président, problème bi loolu la, pour ngeen xam ko. Yéen ñii di waaj a ñëw nii, bu leen jàpp ne da ngeen ñëw pour nekk président. Ousmane Sonko ñëwul pour nekk président, amagoo leen président. Ousmane Sonko day ñëw pour xeex mbuumu jaam gu dog, foofu la toll. Kon képp ku mën a ànd ak Ousmane Sonko, da ngay ñëw ànd ak Ousmane Sonko pour mbuumu jaam gu dog, pour xam ni yéenay jaamu askan wi. Président nekkul comme ñu fal la rek, buur neex na, doomu buur neex na, ndeyu biir neex na, di yaay buur neex na. Te Sénégal danoo toll moom, danoo falito. Dëkk la boo xam ne si fi toll danoo toll ci tabax réew mi, mais tolloo go leen ci ay président, ay falu pour président, ñu fal la ngay toog di julli Yàlla, julli si Yàlla, julli seen sa gërëm say ñaari waajur ndax fal na président. Président amagu fi, amagoo leen président Sénégal ba tey. Yéen fi mu toll danoo xeex xeexu Ousmane Sonko bii, seen xeex bii ngeen di xeex nii, xeex bii xeex la pour nguumu jaam gu dog. Bu dee comprendre leen, pour yéen ngeen moom seen bopp, moomu leen seen bopp. Léegi ci xawma nan laa leen mën a expliquer. Déggal bara béy yéen ma yow moom amoo xam-xam, li tax nga ma ko rek xam naa ko wallaahi.
Sa patrian yi may dal rek moo tax rek yow fi mu toll nii moom xam naa ni yéen taalibe yi moom dama leen di comprendre. Mais li may wax, bu la neexee nga déglu ko. Wallaahi, li ma leen di wax ci diine gaag ci politique bi lépp dëgg kese laa di wax, ci digg bi laa jaar, faruma fenn. Lii mooy li leen di mitti, dëgg bi da ngeen allergie ay, da ngeen a kii ci ay fen fan, naxante, raayante kalan yoo xam ne nax seen bopp. Barke Alxuraan, doo leen dem. Dëggu leen, xool lii jëmale réew mi kanam. 1 plus 1 égale 2, mais 1 plus 1 égale 4, da ngay nax sa bopp. Bu la neexee nga wax ko, bu la neexee nga bañ ma nag, yaa xam. Waaye dëgg Yàllaa ko moom. Man dëgg laay wax, te dëgg mooy mujj. Dëgg dañ koy tegaat ci taabal bi. Man fii ay wax yu bëree bëri yu ma wax, da ngeen di ñëw, bu ngeen ci delloo, wallaahi mooy li ama, mooy li am. Kenn mësuma vaar, kenn ñemewu ma vaar, te ku ma vaar doo doy. Samay vidéo yóbbu leen fu leen neex, kii leen, kenn ñemewu ma vaar. Li may wax Yàllaa tax kott ma ci ut ngërëmal Yàlla, utuma ci tus. Li ma leen wax, man bokkuma ci ñi nga xam ne kenn amut sama njëg, xeexuma pour ay falu dara. Billaahi wallahi wal kitaabi, billaahi lazi laa ilaaha illa huwa, ak Yàlla moo fekkee koor gi suba, président Sénégal bugguma ko nekk, bugguma ko. Billaahi wallahi wal kitaabi, fii laa toll. Xëj na da leen di jaaxal nag, ndax ay gourmet, ay baadoo la yoo xam ne jël àdduna teg ko foo xam ni dafa rëy ci seen bët. Jàpp ni yéen mbir mi ci àdduna rek la yam, jàpp ni ay politique ku ko ay président ku ko nekk. Man damaa jàpp ni président fit la, nit di toog di laaj réew, fit laa ko jàppee, fit. Alal, kaay ma di teel leen seen alal, kaay ma ñëw gérer leen seen kii. Ñi feebar yaa yor seen àq, ku sàcc ci kees gi sa affaire la, boo toogut lijjanti réew mi sa problème la, kooku war ngaa nelaw. Man jàmm laa bëgg, dund sama jàmm. Kon man seen yooyu, man bu fekkee man sama côté rek, man ndayu kenn nenu ma. Yéen a gën a xam ni su ma bëggoon wax barki Alquran ko xam ngeen ko, yéen ñi may déglu, yéen ñi may suivre. Bu ma waxee ci wàllum politique di ngeen kontaan de, su ma ñëwee indee analyse di ngeen kontaan de. Su ma bëggoon ay vie, man ma bëgg di wax nii rek pour buzz, wa rabbil kaaba, billaahi wallaahi taalaa, ngeen may partager, ngeen may déglu. Fi may laal moo leen neexut, ay taalibe ngeen, bëggoo leen may laal ci sëriñ si. Ba Sénégal boo bëggee jubóog ñoom, bàyyil mag ñu baax ñi. Man damaa bokk ci ñuy dingat mag ñi, ci ñuy contre mag ñi. Man Medoune Diop Watawasaw Bil Haqqi, loolu la. Contre mag yi may def ak dingat mag muy seen magu saay-saay yi, loolu mooy li nga xam ne si dan ma koy wax. Sa wax yi kat ngay wax nii kat, yow Medoune, boo doon wax nii rek ci politique, di wax ci Macky Sall rek, doo laal mag ñi, mag ñi baax ñi, doo wax ci sëriñ si, waaye kenn du la ëpp vie. Heure bu ma toogee wax ci politique dong dong, waxuma ci sëriñ si nag, mais dama lay wax rek di la sànni lii moo tax nga bañ ma, mais yaa xam nga màtt sa bakkan. Dëgg Yàlla moo ko moom. Man système bi fépp laay laal, du ma dem fii bàyyi fële, te beneen système bee sax moo ma gënal. Waaw, ku leen neex ngeen àndal nag, ku leen neex ngeen bañ a àndal. Man ànduma ak Sonko, ànduma ak kenn. Damay wax àtte samay analyse ak sama xel. Bu ngeen bëggee ngeen jël, bu ngeen bëggul yéen a xam. Mais xam naa ne dëgg mooy mujj, xam naa ne dëgg rek mooy mujj, wallaahi wal azim. Pour wax fii yomb na, lijjantil kaa yi, lijjantil li xew ci dëkk bi, nga wax ko gars yi partage la. Yow waxal rek, yow ni est-ce que Sonko rek, gars yi partage la. Waaw, Sénégal moom xool luñ bëgg rek fu mu kii nga dugg, sant sëriñ bi, julli ci kii bi, barke Sëriñ Touba wala barke Maodo wala barke Baye Niass wala barke Maam Limaamu, gars yi partage la. Xam naa ko, mais du ma ne barke kenn, barke Yàlla laay wax, barke Yàlla laay wax. Yàlla kase moo ma doy. Du seen sëriñ si kenn ku ma doy, yaakaaruma ci kenn, gëw ma leen. Seen paa yi ay maf moom booy jàpp moom, jàppal ma seen sëriñ si. Barke Alxuraanu karim, ñoo fiy saraxe nit ñi, ñoo ànd ak politiciens yi. Idi démb ba mu fi naree falu, Macky Sall ba mu leen bëggee teg dil ba jaarale ko ci Idrissa Seck, gis ngeen ni mu ko def. Dafa ñëw ay sëriñ yu mag, du ma tudd seen tur, mooy ma woyofal live bi, ndax sëriñ si taxuñu maa jóg. Sëriñ si ñoo leen ñoo ngandal Idi. Barke Yàlla ni leen doon saraxe, wallaahi wala sim nga koy wax naan buy sama ndey, sëriñ si ñooy bandi, xoolal li ñuy def, mais du la dégg, du la dégg. Xam naa li ngeen bëgg. Su fii barki Alxuraan duggal rek nga tàmbalee bismillah wasalaatu wasalaatu ala nabi, barke Serigne Touba wala barke Maodo wala barke Baye Niass. Man moom li ma leen di wax, li ngeen bëgg a dégg muy dëgg gii, te loolu du ñàkk sama koy dugal ci waxi, di leen xamal ni ay Serigne Touba bi ngeen yaakaar mu lijjanti leen Sénégal, Serigne Touba dee na, mënut lijjanti Sénégal, nekkatu fi. Bamba dee na, Maodo dee na, Baye Niass dee na, Limaamu dee na. Réew mi ñun ñoo ko mën a lijjanti. Seen paa yi ngeen yaakaar nii ñu lijjanti leen dëkk bi, lu dul saraxe du leen ko def. Système bi gën a yées, bi gën a bon, jàppal ma seen sëriñ si, barke Alxuraanu karim. Foofu nag moo leen di metti. Nit bu ko laalee sa waay, bul duggati sama live bi di commentaire waay, bul ma yàqal, bul ma yàqal. Fi leen di métti moom xam naa ko dëgg-dëgg, mooy seen paa yi toog fii di allahu akbar, ñoo saay-saay toog fii di leen dig ay àjjana, ay barki démb kii war na ma àjjana, dama leen di dugal àjjana. Réew mi sëriñ bi moo fi fal, Sëñ Tuubaa mooy fal mooy folli, Alaaji Maalik mooy fal mooy folli, Baay Ñas mooy fal. Yow Yonent bi salaa salaam bu deewee, Mënut fal, mënut folli. Sallallahu alayhi wa sallam ki fi gën, ngeen bëgg a ñëw naan Bamba mooy fal mooy folli. Yéen a mën a fen. Maodo mooy fal mooy folli, Baye Niass mooy fal mooy folli, Limaamu mooy fal mooy folli. Yéen a mën a fen. Lii mooy li leen métti te barki alxuraan dëgg boobu mooy dëgg bi gën nag. Lépp loo leen fiy ut politique leen, man de damay dinaa kii ci leen jàppale seen politique bi, waaye wallaahi tallaahi walal aaxiratu xayrun abqaa ga Yàlla wax ci alxuraan daf maa gënal lépp. Alaaxira moo gën, dafay des. Xaw ma 2024 dana ma fekk wala du ma fekk. Même seen ñii ngeen yaakaar sax, xamoo leen ndax Bart yaakaar benn nit sax wóor, xamoo leen ndax Bart 2024 dana ko fekk. Ku moytul mën na dee. Sonko ku moytul mën na dee. Ah, man ku moytul mën naa dee. Yow mi may déglu mën ngaa dee. Yàlla moo yor nosu mi def heure bu ko neexee la koy yóbbu. Kon Sénégal tollu ma fa. Yéen ñi nga xam Sénégal moo leen toll fii, kon Yàlla fi mu la toll, kon man Yàlla laa amal fer, du yéen. Kon li may wax Yàlla moo tax, utuma ci tus, utuma ci ak payoor, utuma ci ñu seen yi dara daf ma cee gondiwut. Du barki alxuraan, amul poste yu ma soxla ci seen Sénégal googu. Amul poste, xanaa poste boo xam ne poste tëjaate yoo xam ni comme juge yi àtte mu leer naññ. Allahu akbar, boobaa seen gàll sëriñ yi am problème. Barke alxuraanu karim. Kara moom dama koy tëj moom, sëñ Modou Kara moom, ndax affaire am problème yooyu mu defoon moom, il faut que ma yóbbu ko ci kasa bi, doomu jàmbur yi mu lijjanti ko. Barke alxuraanu karim wa rabbil kaaba. Sëriñ si fiy toog tamit, maanaam ay dorog di dugg ci dëkk yaag yooyee ñu koy kii, sëriñ soosum tamit dama leen di convoqué. Barke alxuraan, Medoune Diop convoqué na sëñ ba génn dégg. Xam naa ni moom da ngeen may fal dara, su ma paree damay daw génn seen réew mi, ndax da ngeen may daggati soom bi ngeen may def. Wa rabbil kaaba, seen dëkk bii demagut. Bàyyi leen fen, bàyyi leen kàcc, ngeen dëggu. Dëgg rek ngeen bañ. Ma eggale léegi affaire bii noonu la demee, mbokk sénégalais yi. Kon réew mi li koy defar, siraatal mustaqim moo koy defar, dëgg moo koy defar, dëggu ci ñëpp. Sëriñ si ñu xam ne ñoom tamit am nan wàllu ci réew mi, taalibe yi seeni njaboot lan, ku ci nekk ci yéen sàmm nga, te dana leen laaj ëllëg yow ma xam ana nan ngeen doon sàmmee. Yéen a sàmm président yi, yéenay seeni sëriñ. Taalibe yi, yéenay seen sëriñ. Ministre yi, yéenay seeni sëriñ. Sàcc yi, yéenay seen sëriñ. Vagabond yi, yéenay seen sëriñ. Kon yéen am ngeen liggéey yu am solo yoo xam ne war ngeen ko def ci dëkk bii di Sénégal. Wallahi mooy ngeen di toog di def ay conférence, di wax nit ñi ay waxi nit, wax Macky Sall dëgg, xool dëkk bi ku ci am, ku ci jub, ku ci jub, homme politique bu jub ngeen wax ko. Mais sëriñ si ma gis yëpp dañoo rasu Ousmane Sonko. Amul sëriñ bu des, amul xalif boo may indil mu toog ba amal solo Ousmane Sonko. Chaque jour dañ leen ñàkkal fayda. Ndax lan? Ndax ñoom système bi lañ, système bi la ñu gëm. Moo tax wallaahi ba ngeen bàyyee Yàlla, ba ngeen jàppee ni ay doomu aadama, nit ak i noppam, nit ak i noppam, am ndey am baay, kooku ngeen di jaawaleeg Yàlla. Nit xàmme woo leen Yàlla ak nit. Sëriñ Bamba Yàlla la, Alaaji Malik Yàlla la, Baay Ñas Yàlla la, Limaamul Yàlla la. Ba ngeen jàppee loolu ci ngeen juum, ci la leen Yàlla seetaan ak seen paa yooyu. Tus lañ leen fi mënta lijjanti. Yent bi salaa salaam bi gën seen ndeyu sëriñ yi, gën seen bàyyi sëriñ yi, tus la mënta lijjanti Sénégal. Yent bi salaa salaam bi Muhammad salaa salaam laa leen wax. Ay xeex am na fi ci Màkka ci jamono saxaaba yi, nga xam ni yent bi salaa salaam boobu ay dàllam sax mi ngi fi ba tey, yuñ koy donn mi ngi fi, satala yam doon jàppoo mi ngi fi. Ay problème di am, yenn saa jugul régler problème yi. Saxaaba yi di xeex xeex yu métti seen biir yoo am ay naafeq jaxase leen, ay ñaata jullit ñoo dee. Yenent bi salaa salaam jugul, jógul fenn ba ñëw ne Aboubacar, ba ñëw ne Muawiya yamal. Xam nga ne yent saa salaam bu ko waxoon Muawiya déglu ko, Aliyin yamal, Fatima yamal, te boobu doomu yent saa salaam mi ngi fi. Loolu yent saa salaam defu ko. Yent bi salaa salaam waxut loolu, jógut, kon dee na. Kon nekkul mooy lijjanti àdduna bi, Yàlla moo koy lijjanti. Loolu ngeen xam ko bu baax a baax. Kon bu ngeen toogee fii ci Sénégal jekki-jekki seen paa yi ku ci gën a ñeme Yàlla dàqa tappale, ngeen ne kii xëy na yent saa salaam feeñu na ma, te yent saa salaam dëkkam doon tàkk muy seetaan nit ña dee yépp, jógut lijjanti ko. Tey ku nekk jóg toog sa piliyaan, ah, yent saa salaam feeñu na ma. Mbokk sénégalais yi, ragal leen Yàlla. Te nag ma di leen xamal ni nag lépp loo leen am ci àdduna, yéen jullit ñi, ak lu mu mënta doon ak lu mu mënta toll, wallaahi te amoo leen diine, amoo leen tus. Loolu tam ma leen ci bàyyiloo xel.